Wala mu nekk jaamu Yàlla ci lu ñuy fas ci ab xol di ko ci denc, wala muy jaamu Yàlla boo xam ni des koy jëfe ci ay cër, yooyu yëpp yal na Yàlla boole ñu ko nungul. Njumte yi nga xam ni def nañ ko ci nag, te loolu mook doomu aadama ñoo ànd, yal na Yàlla jéggal ñu ko, bal sax mu changel ñu njumte yooyu ñu defoon, daf ko ay tuyaaba, defal ñu ko suñ balance yiw mën na ko. Nuyee boobu nag ñu ngi ciy jiital jiitu kër gi di am imam Ousseynou Ndour ak imam Abdoul Aziz Gueye ak mboolem ku nekk ci rajo bi, Cheikh Ousmane, bàyyiwuñu kenn, imam Moussa Wade mi nga xam ni moo wàcce léegi ci sees bi jox ñu ñu toog, ñu ngi koy nuyu moom tamit. Waaye di nuyu sunu gan yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ àndal, muy al imam Cheikh Sour ak Cheikh Abdoulaye Diallo, ñu bàyyee ko fee ca markaz Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, muy centre islamique Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, di ko nuyu moom tamit ak mboolem ku nekk ca daara ja, ñu ngi lay nuyu ca markaz boobu, centre boobu le. Di jox nag sëñ Cheikh Ndiaye Baye Fall nuyoo bi mu dugg rek nuyu ñëpp ku nekk ca markaz ba, du bàyyi Cheikh Jibril Fall, du bàyyi al mudir Cheikh Mamor Mbacké, ay Oustaz Ndion ak imam Cissé, ay wa Baye Diak, ñëpp rek mu daan leen di nuyu bañ a bàyyi kenn. Nuyu boobu yi tamit ñu ñëwaat ci penc bi, nuyu këru diine yi nekk fi yëpp ci comme niñ ko baaxoo di waxee, dem nuyu dem Touba te nuyoo ba ci loxo alxalifa, niki noonu dem Tiwaawan tegaat nuyoo ba ci loxo alxalifa, dem Kawlax niki noonu nuyu alxalifa, dem Thiénaba Seck sunu maam Cheikh Abdourahim Seck ñu koy nuyu, ak mboolem këru diine yëpp ñu ngi leen di nuyu, ak mboolem gox yi di nuyu fañ bàyyeekoo muy goxu Lewna ak mboolem gox Juba Seck ñu ngi koy nuyu. Xam naa ñu jox sunu gan yi ñu nuyoo, Cheikh Imam Sour suñ paree mu jox Cheikh Abdullah mu jàngal ñu lenn ci alquran, ñu doog a dugg ci programme bi soobee borom bi jalla wa ala. Imam Cheikh, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax, waaye di leen ndokkeel itam ci weeru màgg wi nga xam ne dugg nañ ci, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboolam luñ ci def ci ay ñaan, yal nañu ko Yàlla nangul te fay ñu ko. Ñi ngi jaajëfal suñu mbokk, suñu wëllëre al ustaas Abibulaay Seck ci invité bi nga xam ne invité ci béréb bi nga xam ne mooy rajo bi ñuy duppee Sud FM. Waaye di beral nuyoo tim suñu gan yi, suñu mbokk yi nga xam ne ci rajo bi bu baax a baax, di ci jiital suñu mbokk al imam
Imam Moussa Wade Moussa Wade
ak mboolam technicien yi nga xam ne ñoo nekk ci biir rajo bi di ci liggéey. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu taxawlu fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imam Cheikh, ñu ngi lay delloo sa nuyoo tamit. Xam naa tey comme niñ ko baaxoo doon defee rek, di dalal kenn ci daara yi ñi nga xam ni li seen métier moo di liggéey nit, maanaam seen métier moo di lan, moo di liggéey nit, tàggat ko ci xam-xam waaye boole ci ab yar. Moo tax tey ñu jël al markaz si Abdou Khadir Mbacké, muy centre islamique Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Xam naa buñ demee ba ci biir danañ xam bu baax a baax lan mooy taxawaayam Thiès, ba ñu ko xamul woon ak ñu ko xamoon ñëpp it gën a xam ni am nañ foo xam ni maa tey suñ mënoon wax ne mooy usine la boo xam ne day produiraat jikkoy nit ñi. Incha allah nañ ko xam ci sunu biir wax. Xam naa dañu jox seen Abdallah mu jàngal ñu lenn ci alquran ginnaaw bi mu ñu nuyoo ba pare. Si Abdallah, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sadaqallahu
صدق الله العظيم.
Arsadana allahu wa iyyakum wa jamia al muslimin. Xam naa kon Imam Cheikh dañ lay daal di delloo kàddu gi rek. Comment que yaa ngi bëgg a wax ci lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale, ak lu jëm ci centre boo xam ne loolu lay liggéeyee mooy jàng ak jàngale. Xam naa loolu rek mooy tax ñu sàkku ci yow quelques minutes rek nga tuddal ñu lenn ci ngëneelu jàng wala boog lenn ci ngëneelu xam-xam, lu njëkk ñuy dugg ci laaj yi nga xam ne nag ñu ngi koy fas yéene laaj pour mën a xam centre Cheikh Abdoul Qadir Mbacké fan la toll ci Thiès ak ay programme ak yooyu incha allah. Kon Imam Cheikh, faddal nga dafa ñu benn fàttali rek ci ay daqaayiq yu néew rek incha allah.
Aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala xaatimi mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain, ama baadu. Mbokk yi, ñu ngi dellu di sant Yàlla bu baax, di julli ci ndawam li di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Cheikh Habib, comme ni ñu dalalee ci béréb bi, ñu ngi ciy am kontante bu baax, waaye di jottali nuyoo waa markas ba ñépp nag ak seen mbégte ak seen kontante ci njiital Cheikh Abdoul Qadir Mbacké. Bu ko defee, bunt bi ñu fàttalante rek ba ñuy dugg ci laaj yi mooy xam-xam ak njariñ. Ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla subhaanahu wa taala, diine jii di diineel islaam, li ko lal mooy jàng, li ko lal mooy jàng. Bu ñu xoolee delloo ci alquranul karim, saar wi njëkk a wàcc ci biir alquranul karim, saar woowu day soññee jàng, waaye day digle jàng. Muy gannaaw audu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mooy saar wi nga xam ne day soññee ci jàng. Kon da nga dégg Cheikh Habib, jàng nekkul lu mënta ñàkk la. Jàng xam-xam dafa bokk ci yóbbalu nit ki nga xam ne mënta ñàkk. Bu ñu delloo ci alquran, da ciy soññee bu baree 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 bari. Hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam di ci soññee ci jàng lu baree baree bari. Doy na sëkk rek Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne ci melal boroom xam-xam yi, Yàlla daf leen a melal ne ñoom ñi gën a ragal Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala nee na mooy boroom xam-xam yi. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñi gën a ragal Yàlla ci jaamam ñi mooy boroom xam-xam yi. Kon danañ ci dégg ne xam-xam day am na ay ngëneel yu bari. Xam-xam làmboo na ay ngëneel yu bari. Xanaa ñu tudd ci yenn rek. Nga xam ne kenn wërta ne man daal xam-xam war naa kaa ñàkk, waaye dañ ko war a mën a am. Bokk ni ci ngëneel yooyu mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa melal boroom xam-xam yi melokaanu ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Comme niñ ko jànge ci aaya bi léegi, te borom bi ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñi nga xamee ne ñoo gën a ragal Yàlla ci jaamam ñi mooy boroom xam-xam yi. Kon loolu dañ ciy déggee ne ku bëgg a donn ak ragal Yàlla, ku bëgg a am ak ragal Yàlla, il faut nga làmboo xam-xam. Bokk ni ci ngëneel yi, ñaareel bi ci ngëneel yi nga xam ne xam-xam am na ko ngëneel, mooy Yàlla subhaanahu wa taala digalul yonent bi fenn ne ko na nga ñaan nga dolli ma. Waaye fi mu ko digal ne ko na nga ko ñaan ma dolli la ko mooy xam-xam. Borom bi tabaaraka wa taala mi ngi wax, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa qul rabbi sidni ilma. Waxal yow Muhammad, neel yow Yàlla nang ma dolli xam-xam. Kon loolu dañ ciy dégg ne nit ki waxtu wu ne war na yittewoo di ñaan boroomam tabaaraka wa taala mu am li ñuy tuddee xam-xam. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne si ne ba tey lii di xam-xam am na ko, mooy danañ ci ne moom xam-xam day sabab nit ki am ak yëkkatiku ci àdduna, waaye ëllëg itam mu am ak yëkkati ci àllaaxira. Bokk na ci liy tax nit ki mën a am cër bu mag buñ koy fonkee, buñ koy respecté, buñ koy bëggee, mooy mu am xam-xam. Waaye am xam-xam boobu tamit dana tax itam nga yëkkatiku ëllëg. Borom bi tabaaraka wa taala mi ngi wax ci Alquran ne yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla subhaanahu wa taala dana yëkkati ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ñoom de Yàlla dana leen yëkkati, waaye tim ak ña nga xam ne ñoo làmboo xam-xam ci ay darajaat yoo xam ne yu kawe la. Kon nañ dégg ci aaya bi, cheikh bi, dañ ci dégg ne ab jullit war naa yittewoo bu baax lii ñuy tudde xam-xam, waaye lii tax nga mën a am ak yëkkatiku ca kanam borom bi tabaaraka wa taala, lii tax nga am cofeel Yàlla subhaanahu wa taala sopp la, mooy nga làmboo moom xam-xam moomu. Mbokk yi, moom xam-xam moomu ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ne lii di xam-xam am na ko, mooy xam-xam day aw yoon la woo xam ne day bijji nit ki ngir mu mën a am ëllëg aljana. Loolu dañ koy tegtaloo ci hadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko nettali. Jëleen ci Abi Hurayra, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man salaka tariqan yaltamisu fi ilman saala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku jóg jaar ci aw yoon, ñu mel ne dañ laa laaj ne la foo jëm, nga ne damaa jóg ngir sàkku ci xam-xam, ngir wuti xam-xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana la yombalal yoon woo xam ne moo jëm àjjana. Kon ndekete nit ki jamono yi nga xam ne si nii ndaw li wala ku man di doon jóg na yor ab téeréem dem ci benn boroom xam-xam, moo xam ca école ba la dem, moo xam ca daara ja la dem, moo xam ca majalis ba la dem, moo xam dafa am ku muy seeti ngir mu dolli ko xam-xam, kookee ndekete mi ngi am yërmande joo xam ne si ne ju kawe la, waaye mi ngi am yoon woo xam ne yoon wu jëm àjjana la. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññe na lool ci lii ñuy sàkku xam-xam. Mu ne sàkku xam-xam day farata la. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Mu ne naka ki nga xam ne dafa jóg di wuti xam-xam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na malaaka yi dañ koy wàcceel seeni laaf, dañ koy wàcceel seeni laaf, di ko jéggulul borom bi tabaaraka wa taala, di ko ñaanal ngir lan? Ngir jëf ju mag jooju nga xam ne moom la jóg di defi, te mooy wuti xam-xam. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne sàkku xam-xam am na ko, wala boo xam-xam am na ko, mooy xam-xam day mooy Ki am xam-xam na yëg ne am na lenn ci li ñuy tuddee ndonn, am na doneel ci ndoney yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Ki jóg am xam-xam, fexe ba wuti xam-xam ba am ko, kooku ne yëg ne moom kat làmboo na wala boog am na lenn ci dono joo xam ne jële na ko ci doney yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Jële na ci benn hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali. Mu ne benn bis dafa masa romb marché Madinatul Munawwara. Nee na bi mu taxawee moom Abi Hurayra dafa daal di wax ak waa marché bi ne: "Ee yéen waa marché bi, xanaa du ngeen yéemu? Xanaa duma leen wax mbir moo xam ne kenn ku ne war naa fëx daw ngir man caa jël wàllam?" Nee na waa marché bi daal di taxaw laaj ko ne ko: "Mbir moomu mooy lan?" Mu ne: "Naka ña ngay séddoo fee day koom mu baree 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 bari, ña ngay séddoo fee koom moo xam ne koom mu bari la ca jàkka ja." Nee na bi ñu waxee loolu waa marché bi, ñu bari ci ñoom wala ñu ëpp ci ñoom daal di fëx dem wuti ca jàkka ja. Nee na ba ñu demee ba egg ba taxaw ci buntu ba, dañoo xool xool, gisuñu kenn ku joxe dara. Ndax ñoom lañ foogoon mooy buñ ne ña ngay joxe ndono yonent bi, dañoo jàppoon ne dañ leen di jox lu mel ne xaalis wala bagage wala yu mel noonu. Waaye ñu xool gisuñu fa dara. Waaye fekk nañ fa ay nit yoo xam ne ña nga toog ci ay géew yu wuute. Nee na ñoom ñu daal di fëx daw ñëwaat, fekk Abi Hurayra mi ngi taxaw di leen xaar. Bi ñu agsee, Abi Hurayra daal di leen di laaj ne leen: "Ndax jël ngeen seen wàll ca ndona la?" Ñu ne ko: "Ah, ñun dey fekkuñu fa dara, yow Abu Hurayra, fekkuñu fa dara, gisuñu fa dara." Nee na mu ne leen: "Ah, gis ngeen fa kay ndona yonent bi alayhi salaatu wasalaam." Mu ne ko: "Ñan ngeen fa gis?" Mu ne ko: "Gis nañ fa ñoo xam ne si ne ñii, gis nañ fa ñoo xam ne ñi ngay julli, gis nañ fa ñoo xam ne ñi ngay jàng alquranul karim, gis nañ fa ñoo xam ne ñi ngay fàttalante ci seen biir lu dagan ak lu araam." Mu ne: "Loolu ngeen fa gis?" Ñu ne ko: "Waawoo." Mu ne leen: "Loolu day mooy ndonay yonent bi alayhi salaatu wassalaam." Kon ndekete képp koo xam ne Yàlla may na la xam-xam, ngay jëfe xam-xam boobu, di ko jàng, di ca woote, di ca yare, ndekete yow yor nga lenn ci ndono yoo, ndono lu seer, ndono lu am solo loo xam ne yaa ngi ko doon ne ca yonent ya alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci ngëneel li nga xam ne si ne lii di xam-xam am na ko, mooy moom xam-xam day màndarga la moo xam ne ak nammeel la jëm ci borom bi tabaaraka wa taala, ak nammeel la ci jaam bi ngir mu mën a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, jaamu Yàlla goo xam ne si ne Yàlla da ciy bég ba noppi Yàlla subhaanahu wa taala nangul ko. Dañuy tegtaloo benn hadis boo xam ne si ne kenn ku ne war na xool hadis bi mu xool ci boppam. Ndax man hadis bi man maa ngi ci biir wala boog dama ciy génn? Bu fekkee ne yow yaa ngi ci biir li hadis bi woote, yaa nga ca, santal Yàlla, xam ne yaa ngi aw yiw ci kaw yiw. Fekkee ne na ñàkk nga ca dara, nga góorgóorlu bu baax a baax ba dabaatal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: "Man yuridu llahu bihi xayran yufaqihu fi diin." Yàlla subhaanahu wa taala bu nammee aw yiw ci yow, day fexe ba déggloo la sa diine. Yàlla subhaanahu wa taala bu nammee ci jaam bi mu nekk ku baax ci àdduna, am fi texe, ëllëg mu am texe yawmal qiyaam, nee na da koy fexe ba déggloo ko diineem, ba lépp lu muy def mu xam la ko ca Yàlla subhaanahu wa taala wax, waaye la ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ak la nga xam ne si ne lii mooy lu baax, lii mooy lu dagan, lii mooy lu araam, mu xàmmee ko bu baax a baax, teg ko ci xam-xam boo xam ne si ne xam-xam bu leer nàññ la. Kon loolu lenn la ci ay ngëneel yi nga xam ne si ne moom xam-xam làmboo na ko. Waaye bokk na ci ki nga xam ne dafay jóg am li ñuy tuddee xam-xam itam nag, war naa làmboo ay teggin. Teggin yooyu xam naa ñu tudd ci yenn rek. Ba ca njëkk mooy xam-xam boobu boo ko amee nga taxaw ci amuk sellal bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp loo ciy def wala nga ko ciy wax, na Yàlla subhaanahu wa taala tax. Ñaareel ba mooy xam-xam boobu bu la ko Yàlla mayee, mooy nga di ko jëfe nag, mooy nga di ko jëfe. Ñetteel ba mooy nga cay jéem a, gannaaw ba nga ca yaroo di ko jëfe, mooy nga cay jéem a yare Di ca jéem a laabire mbir mi, di ci jéem a baaxalee nit ñi ci ak toroxlu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dañuy taxalu foofu, Cheikh Habib.
Waaw, incha allah, incha allah.
Beneen tombaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakallahu fiik, Imam Sour, barakallah, yal na Yàlla fay la aw yiw. Fàttali yi am na ab solo. Xam naa suñ ko doon tënkaat rek, fàttali nga ñu ni xam-xam li ko tax a am solo bokk na ci, wala njàng ci xeet wi, mooy bi Yàlla di wàcce aw saar alquraanam ji, bi mu koy wàccee dafa tàmm doore ko ci jàngal, dafa tàmm doore ko ci jàngal. Waxal nga ñi tamit ni ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ni ñooy borom xam-xam yi, kon Yàlla moo leen melal ci ak ragal Yàlla. Wax nga ñi ni borom bi jalla waala digalu yoon ci Yàlla bi nii na ñaan dara pour Yàlla dolli ko ci lu dul xam-xam rek la ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko ko. Xamal nga ñu ne Yàlla da yëkkati darajay borom xam-xam yi ëllëg ci biir, waaye fii itam ci àddina. Xamal nga ñi ne xam-xam it yoon la boo xam ni day yóbbu nit ki àjjana. Xamal nga ñi xam-xam it sàkku ko farata la ci jàngale yoon ci Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam. Niki noonu xamal nga ñi nit ñi malaayka dañuy bëgg sax ci ki sàkku xam-xam ba egg ci di ko lalal seeni laaf. Yaa ngi wax ci biir ni borom xam-xam yi ñoom ñooy doona yonante yi. Nit ki saloo lim jël ci xam-xam rek, loolu la gañe ci doona yonante yi. Loolu yaa ngi ko doon firndeel ci bi Abu Hurayra rombee nit ñi nekk ca marché bi, muy daw leen gaaw, ñu ngi séddale noonu yonante Yàlla bi. Bañ demee fekkuñu fa lu xam-xam bu ñuy séddale. Xamal nga ñi tamit ni comme waxi yonante Yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy ku Yàlla bëggal aw yiw day fexe ba nga dégg sa diine, te kenn mënta dégg diine lu ma ci am njàng. Ba nga ci pare it wax nga ñu ay teggin yoo xam ni ki nga xam ni mooy sàkku xam-xam wala borom xam-xam bi war na ko tegginoo. Nga jiital ci mooy al ixlaas, mooy sellal, maanaam sàkku xam-xam bi ngir Yàlla rek, waaye pas ngir àddina wala aw tur. Xamal nga ñi it ginnaaw bi ñu ko sàkku ba pare it dañoo war a jëfee xam-xam bi, lu ko mooy rek deetul bari te njëriñ. Xamal nga ñi ginnaaw bi nga taxawee di ko jëfee it, da nga ko war a xamle. Boo ko xamle it nga yar ci ñooña. Loolu nag la centre bi di liggéey. Kon seex bi, foofu la ñuy daal di ñëw nag laaj la centre Cheikh Abdoul Qadir Mbacké ban at la sosu, maanaam ban at lañ sos centre bi?
Alhamdulilah Cheikh Habib, ci buntu boobu nga xam ne mooy suñu tomb ñaareel ñuy ci dugg. Xam naa dañuy dellu rek di nuyu suñu mbokk ya nga xam ne moom lañ bàyyi ca centre ba, Ci jiital Cheikhina Cheikh Abdoul Khadir Mbacké.
Cheikh Abdou Khadir, centre ba.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa këram, waaye di nuyu itam ustaas ya, jàngalekat ya, ñëpp ñu ngi leen koy nuyu, di jël nuyoo boobu rek di ko tegaat ci suñu mbokk.
Man tamit maa ngi nuyu Abdourahman.
Añi al ustaas Cissé, Mor Cissé, mu jàllale ko ci ñoom ñëpp. Jigéen ñi tam ñu ngi leen di nuyu, naka noonu ña fay liggéey ñëpp na, ndax xam nga ne centre boobu incha allah danañ ci ñëw. Dafa yaatal ci lu bare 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 ci ay taxawaay, ba ca toggkat ya bàyyiwu leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaye centre boobu nga ñu laaj kañ la sosu, mën naa ne centre bi nag sosoo moom xaw naa yàgg lool. Waaye bu fekkee ne dafa ñëw Thiès, ndaxte centre bi am na ndey. Centre markas imam Cheikh Abdoul Khadir Nekk Thiès am na ndey.
bii ni ci Thiès am na ndey. D'accord.
Centre boobu Sëriñ Cheikh Abdoul Khadir, xam nga ne moom mooy ki nga xam ne mooy taxawe liggéey boobu.
fu ndey ja nekk?
Dañ koo tuddee nag al imam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, moom Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba
radiyallahu anhu.
Léegi bi ñu ko tuddee nag, mu yar ko, jëflante moom ci ay jëflante yu rafet, jaar-jaar yoo xam ne lépp macha allah aw yu rekk la. Mbégte moomu mu ko defal nag tax na bi mu amee liggéey bu mag bi mu tuddee ko daara ji nga xam ne si ne daara alquran la, ñu bare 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 bari jaar ci, moom la ko tuddee.
Mu tuddee ko turandoom daal.
Waaw.
Maanaam kon daara ji ak sëñ Abdou Khadir ñoo bokk turandoo.
Waaw, daara ji ak sëñ Abdou Khadir ñoo bokk turandoo. Yàlla def na daara ji na ma nga sosoo fële ca Touba.
Ca Touba.
Léegi lii nag benn bànqaas la ci daara jooja.
D'accord.
Ñi ngi nuyu suñu mbokk daara ya foofa. Lii benn bànqaas la. Daara ji nag xam ngeen ne ak sosoom fii ci Thiès mi ngi sosu ci année 2017.
2017.
Njël bi muy doog a ñëw sax, daara ji commencement am Mi ngi nekkoon fi ñuy wax Cité Lamine.
Cité Lamine, waaw.
Waaw, amoon foofu benn place bu ñu fi leen luyee. Waaye ci ndimbale Yàlla ak tawfeex, boo nekkee ci lu baax itam, Yàlla subhaanahu wa taala moo la cay jàpp ndalal.
Moo lay puus.
Ci la ko Yàlla subhaanahu wa taala jàpp ndalal ba mu am makkaanum boppam. Fii may waxe yow nii, daara ja mi ngi nekk ci quartier bu ñuy wax Ngumsaan.
Ngumsaan.
Ngumsaan, boo jógee fii jëm yoon Touba, boo demee ba fa ñuy wax Seras ngay jàdd wala boo am na.
Seras, waaw, diggante Seras ak lycée Amary Ndack.
Waaw.
Boulangerie bi nekk foofu nga yéen yi foofu nga jàdd rek.
Waaw, foofu ngay jàdd.
Waaw, ma ngoog, continue.
Tata bu fa jëm defe naa mooy numéro 8.
Mooy numéro 8 bi, waaw.
Numéro 8 bi. Boo ci duggee ca fa muy terminus ba fa muy jeexale, soo fa wàccee, boo doxee tuuti rek jublu penk, da nga seen sorooru markas imam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké.
Di nga gis soroor bi sax. Abdou Khadir Mbacké.
Markas boobu nag, wax dëgg, soso mooy comme niñ ko waxee 2017.
2017.
Taxawaay itam mooy lii. Waaw, li ko tax a sosute mooy jàng, yar ak jàngale.
Ak jàngale. Xam naa Dana ci ñëw sax incha allah.
Teg ko ci lislaam. Loolu kon daal loolu mooy sosu Waaw.
Sosu daara ji. Léegi
Ñu ngi ciy jaajëfal di nuyu mbokki suñu mbokki Ngumsaan yépp nag. Di leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax.
di Imam Aline Mbaye bu daaru, ñu ngi koy nuyu moom tamit. Ak Moussa Mbaye chef de village, ñu ngi koy nuyu. Oustaz Mbaye Fall imam moom tamit ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Ngumsaan gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam naa di laaj markas bi jàngale la. Léegi moom ban xeetu jàngale la? Parce que jàngale léegi dafa am koo xam day am internat ak externat, maanaam kuy jàng di ñibbi ak kuy jàng di fanaan. Ak it tamit ba xam markas bi dafa am franco arabe rek la comme ni ko yu bari defe ci dëkk bi, wala dafa am franco arabe ak it foo xam di moom di tahfiz la. Loolu tamit bëgg nañ ci ay faram fàcce daal.
Waaw, macha allah Cheikh Habib. Markas bi comme ni nga ko xamee ak sosoom, yéene yu bari la naal, ay naal yu bari moom la jiital ci kanam, moom la dëgmal. Fi ñuy waxe yow nii ne bokk na ci naal yi nga xam ne mi ngi ci taxawande, mooy markas bi séddalikoo na ñaari njàngin.
Ñaari jàngin.
Ñaari njàngin la séddalikoo. Njàngin bu njëkk bi mooy jàngale alquranul karim ngir xale bi mokkal ko.
Mokkal.
Moom njàngale alquran moomu tim ngir xale bi mokkal ko, am na ñaari doxalin yu am yuñ ko séddale.
Ah, ñaari doxalin.
Am na ñaari doxalin. Ba ñett sax mën naa ne ba ñett.
Yooyu yana. Waaw, yooyu yan Ñett yooyu yana.
Dañ ko leeral. Doxalin bu njëkk bi mooy xale bi dafay féete. Day ñëw way juróom andi ko fa mu féete, mu nekk fa internat.
Maanaam internet wu.
Nga xam ne fa lay nekk. Lay tax mu dem këram mooy ay feet ak yu mel noonu am. Beneen xaaj bi mooy am na ñoo xam ne si ne dañuy xëy si jàng si, wàcc jotee ñu dem ñibbi.
Ñibbi.
Wàcc jotee ñu dem ñibbi. Ñooñu ñaari xaaj la séddale ko. Am na ñoo xam ne ca koñ ba soriwuñ daara ja.
Daara ja.
Ñoom ñi ci ëpp ñoom dañuy dox ñëw. Buñ dikkee jàng ba wàcc jot, ñu daal di dem dox ñibbiwaat. Am ñoo xam ne na ñoom dañoo sori lool. Ñooñu nag ñoom dañ leen a jagleel ay oto yoo xam ne Ñoo leen di jëli.
Ñu leen di yóbbu.
Buñ xëyee suba ay 6h30 jàpp 7h, ñaari oto yi danañ taal. Kenn ku ne am côté boo jëm.
Côté ba jëm.
Côté boo jëm ngir man ngir jëli xale yooyu.
Xale yooyu mooy maanaam ñi sori.
Waaw, ñu sori ñi. Yaatu nañ loolu itam ci biir dëkk bi nag. Mën naa cee cité, danañ fii ba danañ dem
Stade Lat Dior man dinaa ko fay séen de.
Stade Lat Dior. Foofa am nañ fay élèves.
Si stade Dem ba Cité Lamine.
danañ fa jëli. même Cité Lamine, Cité Senghor. Même danañ dugg itam
Ba angal Sëñ Fallou bi dinañ fi séen de.
Sëñ Fallou moom daal yaatu nañ ci biir Thiès.
Yaatu na waaw.
Yaatu nañ ci biir Thiès. Noonu mooy ñetti doxalin yi nga xam ne noonu lañ tëralee daara ji.
Doxalin.
Ñii dañ faa féete, nekk fa externat.
Waaw, internat, waaw.
Ñii nga xam ne ñoom dañuy wàcc di ñibbi, ña soriwut, ñu ci bari ñoom dañuy dox. Am na ci ñoo xam ne tim xañ na léeg-léeg seen wayjur dañuy bëgg ñuy kii, dañuy dugg ci oto bi.
Yërëm leen. Dañuy dugg ci oto bi.
Comme ñu sori ñi nañ koy defee yu mel noonu.
Tayib. Comme ñu sori ñi,
Loolu daal mooy.
Léegi internat bi xam naa du ñàkk ñoom tam ñu taxaw ci. Xam nga internet xale dafa xaw a metti encore, dafay laaj ay taxawukat yu bari. Ginnaaw bi nga amee jàngalekat bi, ndax du ma taxaw ñëpp, du ñàkk tey ñoo xam ni ñu leen war a fóotal, ak it tey ñoo xam ne ak it xale ni ñu mën a fooyee tam ñu gaañ seen biir. Est-ce que loolu am na ñu koy préparé, waajal nañ ko daal, koo xamante ni mooy toog tey, maanaam li nga xam ne li liggéeyam mooy xool xale yi rek bañ ñu gaañante, ndax xam nga ay xale bu ñu àndee rek bu ñu leen mag àndul ak ñoom, est-ce que pare nañ ko lu mel noonu? Ak it tamit koo xamante ni nii tey bu yëre yi tilimee ñu leen di war a fóotal, wala waajur yi ñooy indi jël si yëre yi fóotal leen, loolu tamit bëgg nañ ci am ay leeral. Yooyu yëpp bëgg nañ ci ay leeral incha allah.
Waaw Cheikh Habib, internat bi xam nga moom dafa séddalikoo ñaar tam ba tey ci biir.
Ñaar.
Ni ko externat bi séddalikoo.
Séddale ko, waaw.
Ndax bul bàyyi xel ne ay góor dong ñoo nekkuñu fa.
Waaw, ay góor nekkuñu fa.
Ni muy jëlee ay góor noonu lay jëlee ay jigéen.
Ah, day ay jigéen kon.
Ay jigéen itam ña nga fa ñoo xam ne fa lañu internat.
Ah, d'accord.
Comme góor ñi. Waaye nag bokkuñu. Fi to mën nga faa ñëw bu du bisub jàng. Daanaka mën nga faa ñëw ba dem.
Doo gis
jigéen. Ñi moom. Ndax jigéen ñi dañoo am seen place bopp. Comme ni ko góor ñi amee. Noonu nag ci lañ jëlee yeneen ñoo xam ne si ne ñoo leen di saytu.
Ñoo leen di saytu.
Bu dee jigéen ñee, am nañ ay jigéen yoo xam ne comme ñoom.
Ñoo leen di
Ñu leen tuddee ay bàjjan yoo xam ne ñoo leen di toppatoo, di leen saytu. Di ci seen wàllu yar, ci seen wàllu toogiin, ci seen wàllu jëflante. Même ku ci sa waajur ñëwoon sax soxla la, bala nga cey mën a jot dañuy woowe mu rabbiya boobu. Moom lañ koy wane ko day sa élève sàngam day way juram ñëw na fi, daf koo bëgg a gis. Kooku bu ko defee mooy wàcc, bu jaree mu wàcc mu wàcc, wala boog mu ànd ak xale bi ngir mu mën a saafonteeg way juram. Noonu ko jigéen ñi amee tamit noonu la ko góor ñi amee.
Góor ñi amee, ah.
Góor ñi tam am nañ ab mu moom itam koo xam ne moo leen di Muraqaba.
muraaqiba.
Muraqaba bi sax mën na ñaar ba ñett.
Waaw waaw.
Ñoom ñëpp ñoo leen di toppatoo, di leen toppatoo ci seen wàllu tëdd. Ndax itam xam nga ay xale fu ñuy dajee, dafay aajo farlu bu baax a baax a baax ci toppatoo leen. Ci toppatoo leen seen wàllu tëddiin, toppatoo leen ci seen wàllu set, toppatoo leen ci seen wàllu lekk, waaye toppatoo leen itam ci seen wàllu toogin bu nekk ci bitti. Ndax boo leen bàyyee rek ñoom te nekkoo di leen saytu rek, mën naa am seen po mu ëpp ñu def ba gaañante.
Gaañante.
Loolu am na ñoo xam ne si ne loolu dong mooy seen liggéey.
Ñoo ko jagoo.
Loolu dong moo tax ñu jël leen ca daara ja, ñu leen di saytu ci côté boobu. Même sangu ba. Même sangu ba sax jël nañ ñoo xam ne si ne loolu moom la ñuy taxawee.
Ñoo ko féetewoo.
Nga xam ne si ne xale yi bu ñu xëyee, lu mu gàtt gàtt war nañoo sangu ñaari yoon ci bis bi. Fajar bu ñu xëyee dañuy dem sangu ji ba set. Mag ñi dañ koy def ay groupe. Ñi magee dem sangoo benn côté bee, am ku leen taxaw na. Buñ noppee ñu dem sol seeni yére dem continuer jàngi fajar, muy waa daara ji. Ñeneen ñu ndaw ñi tim am na ñoo xam ne ñoom lañ leen di booleel. Xam nga gone tim mën naa xëppoo ndox rek, waaye am naa bomb aw yaramam ak setal aw yaramam. Ñaare bu amul ku ko saytu rek mën naa bañ a mel na mu war a mel. Moo tax am na koo xam ne si ne loolu mooy mbiram. Day toppatoo xale yi ndaw yi tim ñoom itam ci seen wàllu set. Bu noppee léegi seen njàmpe yooyu yépp ñu doon sangoo, seen sarbet yu mel noonu, am na côté boo xam ne fa lañ koy wékk. Ngir lan? Ngir mu bañ a laatu. Kooka tim am na koo xam ne si ne moo koy toppatoo.
Moo koy toppatoo.
Ki li toppatoo sangu bi, toppatoo yar bi, moo leen di toppatoo.
Ah, kon kay lii moom du am ute benn sax ak seen kër way jur yi, wala sax fii mooy gën a saytu. Ndax way jur yenn saa yi way jur yi da ngay gis ni dañu bàyyi doom yi ci mbedd mi, waaye fii duñ génn ba pare te am na ko taxaw di leen contrôler toujours pour bañ ñu gaañante.
Waaw, wax dëgg Yàlla day
Kon kay day mel ni fii moom mooy gën a am sax sécurité su fekkee noonu la ñu koy waxee.
Waaw, loolu nga wax day oustaz, man saahid laaj. Am naa fa sama ñaari doom yoo xam ne wax dëgg Yàlla damay réccu yeex gee leen fi indi.
Yéex fi ñëw, dëgg la.
Ndax bañ nekk ci kër ga ñaare, xam nga jigéen ñi macha Allah jàmbaar lañ, waaye nag saytu bañ war a saytu xale yi di leen toppatoo, da ngay gis ne léeg-léeg day des.
Des.
Sama xale yow bu ma daan dem di leen seeti, bu ma demee damay gis ci ñoom ñu jeexintal lool ngir ñàkk a mën a toggi. Buñ añee doxi nañ, buñ kiyee doxi nañ. Nga xam ne booy xool seen kanam da nga yëg ne ñii dox bu bari moo tax moo leen jàpp seen xiibonaay bi. Waaye wax dëgg Yàlla biñ ñëwee ci daara ji, diirub 2 at yi ñu fi nekk, wax dëgg Yàlla gis naa ci ñoom seet beneen changement boo xam ne wax dëgg Yàlla xanaay ñaan Yàlla subhanahu wa taala kay mu ñuy dolli xéewal yi ñu leen mën a taxawoo. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla gis nañ ci
Ah, côté mokkal bi it, parce que tamit yow li nga wax nii ci ni ñuy toppatoo xale yi nii ci kaw, mooy diggante ruwaay beeg tey sangu beeg di leen xool ba duñ gaañante yooyu am na solo lool. Waaye njàng mi tamit est-ce que ñu ngi koy saytu daal di ko xool ci muy bar bar gu ànd ak, xam nga tamit fay internat day xaw a dis yenn saa yi.
Ah waaw.
Est-ce que njàng maa ngi bar bar goo xamante ni dina bar ànd ak mokk dem ni loolu, est-ce que ñu ngi ci taxaw di ko saytu daal?
Waaw, alhamdulilah, bu dee côté boobu ti wax dëgg Yàlla ñu ngi ci def ay jéego yoo xam ne si ne yu am solo la. Ndax fi may waxee yow ka nga fa nekk muy jàngalekat yi, wax dëgg Yàlla ñu farlu lañ seen liggéey moom. Ñoom ñu farlu lañ seen liggéey te bëgg ko loolu itam nag. Waaw, ñu ngi leen di joor am nuyoo suñu mbokk al Abdallah Njoon.
Njoon, waaw.
Nga xam ne kenn la ci ña nga xam ne si ne Ña fay jàngale.
Xaalid Rachid, waaw.
Wax dëgg Yàlla moom même dama koy gis sax léeg-léeg muy jàngale heure yoo xam ne si ne sax bokku ci heure yi ñu wax ak moom.
Est-ce que
Loolu lépp li ko waral mooy am yéene ak bëgg xale bi teel a jàng alxuraan, waaye teel koo mokk ngir mën a wutiwaat beneen xam-xam. Waaw.
Muy ci góor ñi di ci jigéen ñi nag. Ndaxte ay 3h30 ñaare la ñuy yeewu, 3h30 jàpp 3h40. Moom 4 heures daal, moom 4 heures 0 moom dana fekk xale yi ñiy sangu sangu, ñi ci bari ci ñoom toog ci seen alqa jël seen téere. Moom 4 heures 0 moom dana fekk xale yi commencé di jàng seen alqa ci guddi gi.
Jàng. Léegi am na laaj mu bëgg a laajaat boo xam ni day nekk relation diggante maanaam mahad bi mooy franco bi ak daara ji, ndax it franco bi noonu la amee internat, wala internat bi moom li tahfiz rek la waaye amul ci kii bi?
Waaw, ba tey bokk na ci yéene daara ji te mi ngi koy doxal, mooy noonu mu amee ay ndongo yoo xam ne jàng alquran lañ fay nekkee pour mokkal.
Pour mokkal.
Noonu lañ amee tamit ñeneen ñoo xam ne ñoom dañ faa ñëw ngir jàng alquran waaye jàngale arabe, jàng français, ñu koy tuddee franco arabe.
Franco bi dafa internat, teewu ñu def internat.
Teewul dañ faa nekk internat.
Tey
Waaw, ñoo xam ne si ne dañoo ñëw ngir lan? Ngir jàng école franco, ndax école daara ji dafa ànd ak école franco arabe. Waaw, noonu la àndee. Même noonu mu amee ci góor ñi, noonu la amee ci jigéen ñi.
Ci jigéen ñi.
Jigéen ñoo xam ne ay franco arabe lañ, ñu internat, am jigéen góor ñoo xam ne tim franco internat ñoom itam noonu. Noonu comme ñooñu ñëpp nag, murabbiya bi ni muy toppatoo ñee, noonu lañ ñuy toppatoo daal.
Léegi daara ji des na benn jéego yi tamit, mooy est-ce que am na jardin daal? Xam nga tamit léegi waajur yi bare bare ñenn ñi dañuy xëy di liggéey yi, encore xale yi il faut ñu leen ji mën a dafa tarbiya, jàngal leen tuuti bala ñoo dal dugg école yooyu. Est-ce que am na jardin it bu ñu préparé pour xale yi ndaw yi?
Waaw, alhamdulilah, ci biir loolu tim Yàlla def na daara ji ni mu amee école nga xam ne dafa commencé tandirul awwal ba sadis, noonu la.
Mooy CI CP ba
Waaw, CI ba CP ba CM2 noonu la amee tim, noonu lañ ci bootale benn rawda.
ba CM2, waaw.
Benn rawda ñu ngi ciy jaajëfal suñu staza ba nga xam ne mooy taxawee liggéey boobee, Adja Nogay Diouf.
Benn jardin. Nogay Adja Nogay Diouf ñu ngi koy nuyuwaale moom tamit ak frère am ba Mouhamed Diouf, bàjjenu Abou Soufiane, ak madame Kassé mi ko jàppale, ndax it jardin ba nekkul ne Alxuraan arab rek la ñuy jàng, mais maa ngi fa gis madame Kassé it muy defaale ci kii bi, ak Seyda Anta yi nekkoon na ca, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ku pësteefu la ci yar ay xale. Waaw ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci.
Soxna Fatou Mbaye ñu ngi ko fekk ci kaw nuyu ko, moo ak soxna sam nekkandool foofu.
Macha allah, macha allah.
Bàyyiwuñ kenn. Ayo madame Guèye, xaw ma borom CP nu mu tuddati, madame Guèye, yaakaar naa madame Guèye la de, madame Diop kon.
Madame Diop, Penda Diop.
Waaw, borom taxdiru sànni moo tax ñu ngi koy nuyuwaale.
Ah, macha allah,
Bàyyiwuñ kenn daal ku yëngu ca daara ja, Pape Cheikh Gaye, aywa Imam Hassan nu mu tuddati, Sankare, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, bàyyiwuñ kenn.
ñu ngi leen di nuyu wallaay
Kon daal am na jardin daal boo xam ni pour loolu la.
pour loolu la.
Jardin bi comme franco arabe la moom tamit.
Waaw, franco arabe la,
Waaw, maa dinaa dañuy jàng ay kii sax, ay askar, ay sabaax ak masa, parce que maa ngi ci mos a dégg benn bi sëñ Jili di nettali, sëñ Abdou Khadir, ci benn waajur bu doon témoignage ci doom ji bi xam bopp bi doon métti, doom ji ñu ko dama lay ñaanal, jàngal ko ci ayatul kursi yu ci tey gis ayatul kursi ni mel, bari na ay màgget laa bëgg a wax su ma ko sañee wax, yoo xam ne mokku nañ aaya bi, mais nga gis moom xale bu ndaw way juróom feebar, mais li xelam njëkk a dem mooy yaa kaay ma ñaanal la, waxu ko sa kaay takkal fas gi war nañ demal feneen, mais kaay ma ñaanal la.
ay askar. Waaw, macha allah.
Bi mu koy ñaanal li mu doon tari mooy ayatul kursi doon tari. Léegi yéen ban effort ngeen def boobu xale bu ndaw boobu ñu mën a def ci moom ayatul kursi ak âge boobu nga xam ne moom la yor, waragul sa dugg sax école?
Ah waaw, loolu day wax dëgg, dañuy jaajëfal ustaas ya nga xam ne ñoo fa nekk ak jàngalekat français ya, ndax léeg-léeg nga gis xale yi sax ndeysaan, damay léeg-léeg bu midi jotee jàpp une heure, balay woy jur yi jël commencé jël seen xale yi, damay gis ñu jël benn matelas wala bassan lal ko ba mu jekk, xale yi tëdd fa di nelaw, ñu tuutaan ñi.
Noppalu.
Nga xam ne léeg-léeg ñu jànkoonteeg xale yi ci naxiin, ci xeetu naxiin boo xam ne da nga ko naxa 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 nax ba nga xam ne xale bi day dem ba mujj sax jàppe ne kii mooy yaayam ngir bëgg ko.
Dëgg la, est-ce que
Bu ko defee naxin boobu nga koy nax di kaf ak moom ak foog moom di ko leew ak yu mel noonu, coocu ko ngay naxal naxtaan di ko tonqantal ndànk par ndànk.
ndànk ndànk, dëgg la.
Bul fàtte ne markas bi tim wax dëgg Yàlla alhamdulilah ñu ngi ciy ànd ak suñ ñaari fajkat. Waaw, ñaari fajkat.
Waaw, wàllu médecine bi, waaw, parce que ku yor ay xale moom war ngaa am ay médecins yoo xam ni dañ ci jàpp.
Waaw, wàllu ñaari fajkat. Defe naa bi école tijjeeg léegi ñëw nañ fa seet si xale yi lu man ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Waaw, bi école bi bëgg a tijji ñëw nañ fa seet si xale yi.
Ah, est-ce que lii de parce que lii de passé fa la moom ak jàppale.
Waaw, avant école di tëj ñëw nañ fa. Xañ na mën naa am fan yi itam mën naa am ñu kii, waaye wax dëgg Yàlla seetlu nañ ñëw fa, ndax bi école di bëgg a tijji dañ ne woon bu xale yi di dikkee booba bi ñu feetee bay ñibbisiwaat, dañ ne woon xale yi bu ñu agsee bala ñuy Commencé seenum njàng commencé jaxasoo, dañ leen di ber.
Ñu ñëwaat fa. Waaw.
Ngir lan? Ngir feebar bi.
Feebar bi, waaw, dëgg la, dëgg la.
Léegi ci la bi ñu demee ba benn ba nga xam ne am nañ seen 15 jours, ci la docteur ñoom ñëw ak sage-femme bi muy àndal.
Waaw.
Ñu xool xale yi, wisit leen, toppatoo leen bu baax a baax a baax. Même docteur yi ay jamono sax bu ñu ñëwee dañuy dem ba ca waañ ba.
Di xool waañ wi.
Dem nañ ba xool waañ wa, même douche ak yooyu mel lépp di ko saytu.
Di ko saytu.
Di ko xool cet geeg yu mel noonu.
Ah, sëñ bi, lii moom
di ci jàppalanteeg ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ca markas ba.
Waaw, lii moom maanaam farlu dëgg la moom, Pasteefu dëgg la itam. Léegi xam naa li ñu bëgg a defaat ko beneen laaj mooy ndax moom mu ngi yëngu ci wàllu social, maanaam markas bi ak wala sëñ Abdou Khadir mu ngi yëngu ci wàllu social daal, maanaam wàllu taawun yooyu di dimbali nit ñi daal, lu mel ni ay organiser ay iftar wala maa dimbali waat daal masaakin yi, fuqaraa yi, ndax it ma ngi yëngu ci côté bi noonu. Ndax am na ñoo xam ne moom seen liggéey rek mooy xeetu njàng dong, ñenn ñi sax yar dong, ñenn ñi boole njàng ak yar, mais wàllu social muy wàllu dimbalante ak wàllu jàppalante, ñoom seen loxo jot eggu foofu. Ndax moom loxo ba eggaale na côté boobu wala daal bëgg nañ ay leeral côté boobu su fekkee dugg na fa.
Waaw, alhamdulilah, bu dee markas imam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci côté jàppalante ci wàllu social, mi ngi ciy def ay jéego, mi ngi ciy def ay jéego. Même ci xale yi. Léeg-léeg nga gis fa xale yoo xam ne si ne ay cas social lañ fa.
Cas social lay nekk.
Benn seen waajur génn na àdduna, xañ na ñu tumuranke ci wàllu yu mel ne ñu jël leen. Ngir lan? Ngir kafaale leen foofa. Loolu am nañ fa ay benn benn xale yoo xam ne si ne am nañ fa. Am na tim léeg-léeg itam nit ki mën naa toll xale, am na ñoo xam, gis naa fa ñoo xam ne dañuy jàng. Dema dema dem doon góorgóorlu ba Yàlla subhaanahu wa taala dogal. Xañ na man ak man a di xam nga ñooy ànd.
Ñooy ànd, waaw, dëgg la.
Léegi ñu dem ba mën a di te xale bi jàmbaare lool. Am yi tey góorgóorlu. Bëgg njàng. Tax ñu mu ñàkk a fay. Loola ñu ne nañ ko bàyyi mu continuer.
Ñu Jàppalante Bari na fa, dëgg la, Dëgg la, waaw.
jàppalante ak moom. loolu bari na fa lool. dëgg la. Gis nañ fa ñoo xam ne si ne am na fa. Yooyu gis nañ fa. Même xale yi itam tey ci tey ku ci Yàlla dogaloon mu am benn feebar, daara ji am na nu mu ciy taxawee. Xale bu ci feebar bu ne daara ji am na nu mu ciy taxawee.
Nu mu ciy taxawee,
ni mu ciy taxawee mooy dañ lay jël yóbbu la hôpital. Buñ la yóbbu hôpital, buñ la seetee, bindal ordonnance. Bu fekkee ne ordonnance bu yemamaay la, daara ji moom moo koy jël charge toppatoo ko. Léeg-léeg sax waay juróom mën na ko ba ñu yëg. Waaye nag bu ñu demee ba mu kawe ba kawe nag, su boobaa lañ Jokkoo way juróom.
ñu wax way juróom. Dëgg la,
yooyu yëpp ay daara ji daf koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak yéene yoo xam ne xañ na ñu ngi koy bëgg te di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu incha
ñu ngi ci egg ci ak jàmm, allah. Léegi nag social bu génn nag day lu mel ni misaal dimbali ni ci ay barabu teen, ndax daa am teen bu may gis fee ñu dafa ko moom jekk karoole ko ci Ngumsaan. Ñu wax ne sëñ baa ko fa def. Waaw, yooyu tamit bëgg naa ci
waaw, loolu tim daara ji tim dafa bokk ci ay yéeneem. Mooy bu sañoon ni mu amee nii daara muy dox, fépp foo xam ne aajo woon na jàngukaay, wala aajo woon na bérébu jaamu Yàlla lu mel ne jàkka, wala boog ñoo xam ne dañoo tumuranke wàllu ndox, daara ji am na yéene defal ko, defal leen.
Defal ko, defal ko, dëgg.
Léeg-léeg itam mu taxawee ci yu mel noonu.
Yu mu taxawee ci
comme noonu nga ko waxee, lu mel noonu day am. Ndax boo xoolee daaw mbas mi bi mu amee, weer wi daaw, wax dëgg Yàlla, daara ji defoon na benn taxawaay boo xam ne bu am solo la ci dimbale ñu baree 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 bare.
bi mu amee,
Bal sax yëmul ca koñ ba, waaye daf ko yaatal bu baax a baax a baax a baax a baax ci dimbale leen ci seen wàllu dund yu mel noonu, rawatina daaw ci weeru koor bii.
Waaw, daaw ci weeru koor gi de man day tabaarkalla, sant naa bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah. Même
jeg saan daal woo ma téléphone ni ma demal marché bu mag barab sàngam.
Waaw.
Waaw, ma jaar fa defar ci lu bari ci koor gi, macha allah. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla fay ko aw yow, barkeel yëngu yi mu yëngu. Léegi man, Imam Cheikh, ni ma jàngee ak ni ma gisee, ni nga wax ci programme daara ji yëpp daal, dafa mel ni daara ji kon nekkul loo xam ni maanaa ab tool la ci moom, da ciy liggéey pour defar këram, dundee këram. Waaye daa mel ne tool la boo xam ne ciy liggéey pour liggéeyal ëllëgam, bis pencam, waaye tamit ak it liggéeyal aw xeetam. Ndax it lu mel nii ak boo xoolee nombre ba fa nekk ci ay jàngkat, su fekkonte ni nii dafa bëggoon gañe ci xaalis ak ñi mu jël ñuy liggéey ca biir, jàpp naa ni kon suñu bari duñu mën a liggéey si. Ndax lan mooy day mujj comme li muy laaj ci xaalis dina bari ba doom yi jullit ñi duñ mën a ñëw. Kon ci loolu laa xam ni kon ma jàpp ni liggéey bi yëpp kon ma ngi koy def ngir Yàlla, jëmu Yàlla. Kon Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale, taxawu ko ci. Ak yeneen xeeti ndimbal yoo xam ne daal, xam naa daal pour tënk daal, mooy daara ji daal, la nga ci xam yoo xamante ni nit ñi war nañ koo xam. Parce que tamit nit ki bu amee lu riis, nëbb ko rek toog ci muur ko, di nga gis ku koy wër romb ko ba tàyyi, Daw di ko romb lu bari ba te doo xam ma ngi ci biir. Yow mi nga xam ne yaa xam ne lii riis na te yéen a ngi ci jullit ñi, yaa war a génne loola wax ni aywa lii de war naa amal njëriñu jullit ñi, nii la, nii la mel, nii la mel, ba jullit bu ko soxla ñëw jàng si. Beneen bi it dañuy seetlu ni am na yenn oto yi nga xam ni dañuy jëli élèves yi, ñaare route nationale bi la ñuy jaar, maanaam kaw tëri bi, goudron bi la ñuy jaar. Nga gis léegi lay tey loolu su amoon tey ki dëkk Cité Lamine ca côté Kër Daago, ci ko xam man côté bu laa dëkkee woon, ma noonu laa mën a xamee. Tey su fekkee dafa jógee Kër Daago dox ba fan, mooy benn day dox ba Silma ci tëli bi foofu pour jël oto bi, dina sori lool ci moom. Wala tey mu jógee fa dox ba tey hôpital national dina sori ci moom, lu ci nekk dina xaw a jige 1 kilomètre. Est-ce que léegi moom oto bi dina jàdd ci biir mbedd yi wala day topp tëli goudron bi rek lay def? Loolu tamit bëgg nañ ci ay leeral daal. Ndax amaa tey ku bëgg a yóbbu doomam daan ah déedéet, ndax oto yi léegi fi ñuy jaar mooy ci kaw goudron bi la ñuy jaar, duñ jaar ci mbedd yi, te sama xale bi xale la, kon léegi jëluma ko fi inscrire. Loolu bëgg naa it nga amu ci ay leeral incha allah.
Waaw, alhamdulilah, xam naa bu may ñëw ci point boobu tim may lay bàyyiloo xel yaatalu daara ji. Daara ji bul yem, bul jàpp ne rek ci jàngale la yem, waaye bal dafa am yéene liggéey.
Liggéey dëgg la.
Mboolam xeeti liggéey yi nag, mboolam xeeti liggéey. Ndax boo demee ca daara ja, wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne si ne ña nga ca biir daara ji di liggéey, waaye liggéeyuñ ci côté jàngale waaye yeneen liggéey lañ liggéey yoo xam ne si ne day tax daara ji mën a avancé.
jàng ak yar,
Ndax itam daara ji li mu soxla lépp tim nag mi ngi ko yaakaare ci li mu defe dara, liggéey ca mën caa am dara ngir mën a suqali daara ji.
Maanaam kon daara ji daal, daara ji daal teewul moom am na ab ruqam su ndaw soo xam ne daal fa lay fàggoo loo xam ne moom lay dimbale daara ji.
Waaw.
Waa kay, loolu nu mu demee.
Da cay am.
Loolu nu mu demee noonu.
Waaw, yooyu am na ko. Yoo xam ne si ne ci liggéey, ndax boo demoon tey ca daara ji fii boo bëggoon nen mën nañ laa jaay nen.
Ah, dañ jaay nen.
Day yar ay am poulailler.
Am poulailler, ah.
Poulailler yooyu fi mu toll la cay ruuse. Man day taxaw di jëmbataat loo xam ne si ne daara ji aajo woon na ko.
daara ji
Ci yu bare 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 bare. Waaw, yooyu yëpp mi ngi koy soxla, ndaxte xam nga ne daara moom ab liggéeyam du yegg.
Waaw.
Waxtu wu ne day soxla lu mu war a taxawee ak lu mu war a defar ca kanam. Moo tax yéeneem itam day ciy boole di jéem a
Kon daal yëmul daal daara ji, daara jaa ngi daal mën naa ci génne dara. Waaye teewul am na yeneen yëngu yoo xamante ni yëngu yooyu yëpp li sabab bi mooy pour mën a dimbali daara ji, pour mën a daara ji mën a dox.
Yu bare bare bare.
Alhamdulilah, barakallah,
loolu da koy soxla. Waaw, bu fekkee ne li nga ma laaj ci xale yi nga xam ne ñooy dugg ci kaar bi, wala ku bëgg sa doom kaar bi, nan ngay def?
dugg ci
Waaw, loolu ñaare boo dikkee waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu, ñu wax waa idaara.
Waa idaara, waaw.
Waaw, nga ne leen man kat Damaa am élève sàngam.
Waaye mooy waa direction bi daal.
Su boobaa dana la laaj élève bi fan la dëkkee. Bu fekkee nee nga ko dafa dëkke foo xam ne fu ruqe la. Xam nga oto la, nekkul rek di dem topp xale bi ba ca kër way juróom jël ko fa. Léeg-léeg am na xale yoo xam ne am nañ sens boobu, waaye du ñëpp am sens boobu. Waaye danañ fexe ba point yoo xam ne si ne xaw naa yaatu te oto ba mën na faa taxaw.
Mën na faa taxaw.
Te du sori foofa.
Te du sori
Te du sori ak kër gi nga xam ne fa la xale bi di nekk. Su boobaa dañ naan la place sàngam noo def ak moom.
Noo def ak moom.
Bu fekkee place boobu baax na ci yow, ñu xool place boo xam ne xañ na dana baax ci yow. Ñu ne place boobu boo xëyee indi fa xale, bu fekkee mënta indi boppam. Buñ dikkee dana la jox ay heures yoo xam ne danañ ko fa benn mu fekk ñu wala ñu fekk ko fa. Naka noonu boo koy jël si tim noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Waaw.
Kon léegi daal kon xale bi moom tamit foofu am na taxaw seetlu, mooy kon xale bi lo ci dañ ko dox ci loxo waa daara ji, waa daara ji bala ñu ko bàyyi, waa dañ ko doxaat ci, dañ ko tegaat ci loxo waajur bi. Parce que saa ma gis kaar bi dafa mel ni dafay am kenn kuy àndal ci biir kaar bi koo xam ne loolu mooy liggéeyam pour saytu xale bi itam. Loolu dafa am ci biir tamit.
Waaw, kaar bi, kaar bu ne am na ñoo xam ne lay tax ñu nekk ci biir mooy saytu xale yi. Bu fekkee xale bu ndaw la te waree jéggi tëli bi, su boobaa am na koo xam ne si ne lay liggéeyam mooy jéggil ko tali bi.
Kookaa koy jéggil. Jéggil ko tali bi.
Bu fekkee ne xale bi këram xaw naa xëcc tuuti te mënta yóbboo bon, su boobaa dina ko gunge.
Dina ko gunge.
Ba teg ko ci loxoy ki koy gàttandu Wala
Teg ko ci loxo. Waaw, man kay mos naa ci dégg ku ñu fëgg pour mu yeewu pour xëy. Ah, loolu tamit moom doy na waar de, wala bëgg yiw sëñ bi rek.
Ah waaw, loolu de.
Ah waaw, loolu de moom bëgg yiw la moom, wax dëgg Yàlla. Ndax ñu ci bari da ngay gis ni dañ ñaan rek 7 heures lañ la joxoon, 7 heures jot na ñëwuloo, ñoom dem nañ. Waaye ki egg ci ba gis ne xale bi daana jàng si, ñu dem fëgg ko pour ñu waajal ko mu ñëw. Loolu ma xam naa xërte la di wax loolu lépp, yal na Yàlla fay ko ci, yal na Yàlla fay ko ci aw yiw daal. Ñuy joxaat Cheikh Abdallah mu jàngal ñu tuuti ci alquran balaa nelaw. Xam naa bu ñu mën a jàng sootu Alaq bi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci alquran noonu, incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Sadaqallahu alazim. Cheikh Abdallah, koor gee ko xaw a jàppale xam naa ni. Waaw, Cheikh al imam Sour, ñu ngi lay nuyu. Xam naa di kontaan ci lool nag ci nungu gi ñu nungul ñëw teer fii ngir jëmmal daara yi tamit, ndax li liggéeyub islam la. Ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm bu baax a baax. Xam naa di wax waa Thiès kon markaz Cheikh Abdoul Qadir Mbacké ma ngi noonu, nekk nag lu ibbil ay buntam ñëpp, nekk daara joo xam ni yemul ci jàngale dong, waaye dafa ànd jàngale ak yar. Comme ni ko Cheikh Imam waxee léegi, ànd na ak jàngale, ànd ak yar. Te gis nga bari na lu yàq mooy ñàkk jàng moo ko yàq, waaye bari na lu yàq it mooy jàng mu amul àndul ak yar wala àndul ak jëfee, loolu moo ko yàq. Waaye ñu gis ni kon fee am na am njàng, waaye ànd na ak yar, ànd na it pour pare xale, pour préparer ki fa jàng su paree jëfee ko. Loolu bokk na ci benn firnde rek, mooy ko xam ne sax xaajaguñu pare ci moom dañuy door. Moom gis na ni kat nit ki su woppee dafa war a muslu ci borom bi jàlla waala, way juróom tawat muy nañu ko jàngal alquranul karim pour da ko ñaanal lañ. Kon markas baa ngi noonu. Imam Cheikh, xam naa ñu ngi ci koor gi, markas bi moom yan xarakaat, ndax am na ay xarakaat yu muy yëngatu, yu muy def, ay nashaataat yoo xam ni da koy def ci weeru koor bi wala noonu tamit?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi jaajëfal suñu jarbaat bi di Cheikh Abdallah Diallo. Cheikh Abdallah Diallo kenn la ci meññatum daara ja, ndax Yàlla def na fa la mokkale alquranul karim. Wëlbatiku mu continuer fi di jàng ba fi mu waxee yu nii ren incha allah mi ngi def CM2.
CM2.
Waaw, bu ko Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu bokk ci ña nga xam ne dañuy jàll ak mboolam moroom yi nga xam ne moom lañ koy defandool nat.
Xam naa laaj bi ma laajoon léegi nii mooy yan nashaataat lay def ci ramadan bi. Balañ cee dem léegi ñu wax kii markaz yi diplôme am, yan ban diplôme la am, diplôme comme nii rek la am wala dafa am diplôme xam ne rek état daf ko reconnaître wala day sukkandiku sax ci diplôme état bi daal, maanaam soo paree noonu. Ak it ku fi tey ku jàng ba pare ba am sa tey sa bac ci école bi, ndax di nga am possibilité pour dem université wala sax nga am chance pour dem Koweït, ndax am na benn alaaka ak diggante bitim réew ak yooyu. Xam naa dañu njëkk ñëw ci biir doog a dem ci nashaataat yeeg yooyu incha allah.
Waaw, bu fekkee ne markas bi la imam Cheikh Abdoul Khadir muy école bi, programme bi mu yor mi ngi yore programme état bi. Programme état bi moom lay jàngale. Fii ñuy waxe yow nii tim ay kalaasam mi ngi commencé CI ba CM2, ay kalaasam ba CM2, programme état bi ci lañ di dox daal. Ci programme état bi ci lañ di dox. Bu ko defee comme loolu nga doon wax itam ci wàllu ay taxawaayam ci koor gi tim, mi ngi ciy def ay jéego.
Waaw.
Donte daaw ni mu demee woon, nga xam ne mbas mi taxoon na yu baree baree bare dañ ko téye woon.
Dañ ko téye woon, waaw.
Dañ ko téye woon. Xañ na ren incha allah koor gi tàmbali na.
Waaw.
Ñi ngi def ay xalaat yoo xam ne si ne nan la ñuy fexe ba amal ay duruus yoo xam ne dañ koy jagleel ramadan bi.
Ramadan bi.
Yooyu incha allah ñi ngi ciy def ay programme.
Xam naa ñu Ligne jokko bi, ku bëgg a jokkoo rek, 88 la 628 37 37, 88 628 37 37, incha allah. Képp ku bëgg a jokkoo ak Markaz Cheikh Abdoul Qadir Mbacké rek, soo ootee ci numéro ci émission bi, incha allah, di nga jot imam Cheikh Sour, loo ci bëgg a leerluwaat, incha allah taala. Xam naa ak parents d'élèves yi nga xam ne ñu ñuy topp it, ñoom am nañ ci témoin bu am solo. Su ko defee, incha allah, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi, incha allah. Aha, fadal, bismillah, bismillah imam.
Ah waaw, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Ci programme bi nga doon laaj.
Waaw, nasataat yi, waaw. Ak da alaa xam bi ci réew yi tamit, xam nga tey dina bari kuy jàng, sa doom di jàng, boo bëggee mu pare di nga bëgg ñaare mu mën a dem benn réew arab, maanaam jàngi ji fa. Est-ce que ñoo am nañ benn alaaxa tey nga xam te ku pare woon tey jii daar daar rek, mën ngaa def, mën nga am sensu, xëy na kenn du wax ni day am carrément, mais est-ce que am mën nga am sens possibilité mooy mën a dem Caire wala dem ci beneen réew yi? Ndax di nga gis tey ko am fii diplôme sax day dem ci beneen réew di jàng ji, mais da ngay gis ni dañ koy delloowaat tuuti ndax niveau bi. Est-ce que tamit yéen loolu yéen koy préparé daal, ba nga xam te élève bi su paree rek, diplôme bi muy am, bu ko yóbboo biti réew ci université yi def demande am, Yàlla mën a dogal ñu yóbbu ko, ndax day am ay maanaam day am bac diplôme bu dëgër daal?
Waaw, comme nan nga ko waxee, comme école bi ni ma la waxee, yéene moom dafa tàllal loxo ñëpp. Bu tey fii may wax yéen, boo fa demoon, waaso xeet yu ne, xaw ma waaso lañ koy wax, xaw ma da nga leen fa fekk.
Waaw, ñu ngi fa, waaw.
Waaw, dafa tàllal loxo ñëpp, ubbeeku ci ñëpp. Jàngale diine rek ak yar.
Ak yar.
Bu dee ci njàngale wi, école bi, programme bi, programme état bi lañ jël.
Bu jël, ah d'accord.
Suñuy xale, incha allah, yéene bi ñu am ci ñoom mooy bu ñu tollee, bu ñu leen jàngalee programme état bi ba ñu war a def certificat, dañuy jëflanteeg waa inspection yi fi nekk, jaar ko fañ ko yor, am na ñu yor, ñu war yor wàllu googa.
Xam naa 88 la 628 37 37, incha allah.
Su la Yàlla defaloon tey xale bi di fa jànge, comme ñu ngi yemagun CM2, ñu ngi am yéene déwén incha allah ñu ubbi marala i'dadiya. Tey bu ñu demoon ba nga xam ne yooya am nañ élève boo xam ne si ne am na bagam ak yu mel noonu, dañ koy def comme ni ko école yi di defee, bokk ci concours yi nga xam ne moo am, ak itam fi ñuy demandé ay bourse ngir jànge yu mel noonu. Bu ko defee na mu des nag tey léeg-léeg nga toll am foo xam ne si ne mën ngaa bokk ci yooyu ñu lay laaj na ay taskiya. Alhamdulilah, daara ji am nay alaaxa ak mbokk yu bare bare bari ci côté boobu, ñoo xam ne si ne xañ na ku leen ko diis mën naa am ñu am ci xalaat ak yu mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye programme bi ñu yor daal mooy programme état bi.
Léegi sama laaj yi ma la laaj ba pare nag moom, léegi yow loo may dolli nag léegi? Maanaam loo may dolli ci programme daara ji daal? Maanaam daal laaj naa la sama laaj yu takku nag, yu takku la laaj sax yëpp yi tontu nga tontu bi am solo, mais nag maa bëgg na yow ana loo may dolli ci daara ji daal, maanaam markas bi laa wax, man su ma wax sax daara ji carré, mais markas bi.
Markas bi ñu
ak sëñ Abdou Khadir Mbacke ci boppam laa la bëgg a laaj daal, pour yow loo may dolli ci ñoom daal, ci taxawaay beeg ak yeneen yi ak yooyu daal.
Waaw, ñoom day li wax dëgg Li ñu xam ci ñoom mooy ñu bëgg lu baax lañ.
Comme ni ko Wolof di waxee rek, yooyu daal.
Alhamdulilah, seen yéene tim mooy fas yéene yar doomi jullit ñi ci wàllu xam-xam.
Naam, bismillah. Waaw, xam naa ñu ngi koy xaaraat ci 88 628 37 37, incha allah. Kooku rëcc na, waaye ñu ngi koy xaaraat ci 88 628 37 37, incha allah. Aha.
Seen yéene mooy yar doomi jullit ñi ci xam-xam.
Ci xam-xam, waaw.
Waaw, loolu bokk na ci yéeneem. Bokk na ci yéeneem tey bu sañoon bépp béréb boo xam ne si ne tumuranke ne jàngukaay, mu def fa jàngukaay ngir Yàlla. Bépp béréb boo xam ne tumuranke ne jàkk, mu def fa jàkk ngir Yàlla. Bépp béréb, bépp ndaw boo xam ne si ne toll na ci war a jàng te ñàkk ay moyen tee koo jàngale jàng, mu jàppale ko ngir Yàlla. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ci ay yéeneem te gis nañ ci mu taxaw.
Waaw, man de loolu la ma ñi ko xam seedeeloon, bokk na ci ku mel ni Cheikh Babacar Ngom, ñu ngi koy nuyu, waa Daarul Hadis. Ni ku bëgg ku baax la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg aw yiw la, ku ci nungoo yëngu la. Niki noonu frère am docteur Khadim, moom tamit Yàlla Yàlla sàmm ko, aar ko. Waxoon na ji lu mel ne bu ma dégganteeg moom, ni mu daa fexeel nga jige ak jige nga jige ko, ndax it ku bëgg aw yiw la, ku nungoo liggéeyal borom bi la. Loolu ay témoins la yoo xamante ni ay jigéen ñaaleem, kenn ki di magam moo ko wax. Li nga ni ku ñu bëggal nit ñi ay yiw la, ñu koy seede, ndax docteur Khadim Mbacke bu Ivan, ku yaakaar naa ku ko xamul di nga ko dégg, yënguum yépp moo di diine. Maa ko dégg fan yi ba yeesu rek muy wax ni Bokk na ci africain bi njëkk a taxaw ca Kaaba ga di def conférence. Maanaam ñu ne ko ñëwal def conférence, mu nekk africain bi ko njëkk a def ci Afrique. Xam nga tamit loolu yëpp day tekki ni mag ji bu jaaree noonu, rakk ji ma ngi ci yoonu tànk yooyu daal. Tey lii it firnde la ci daal. Loolu tax ma doon sàkku nag ay doolente ci xarakaat yeeg nasaataat yooyu.
Waaw, nasaataat yooyu de wax dëgg yu bari la ci lu yaatoo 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 yoo xam ne tey buñ ko doon lim fii xañ na ni ñu waxtu wi jekkoo la ak fi ñu toll ci koor geeg yu mel noonu. Waaye wax dëgg Yàlla ay nasaataam yu bari ma la ciy seedeel rek suñu benn xale boo xam ne man mii maa ko doon jàngal. Bi mu jàngee ba am BFEM tem njàngam na nar a dagg, dama ko wax Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Bi ma ko waxee mu jël ko engagement, yóbbu ko ci benn école bu ñuy wax gaar.
Waaw, est-ce que
Xale ba foofa la jànge ba Yàlla def ko mu am bac.
Waaw.
Mu continuer. Bi mu ñëwee continuer di jàng. Tey xale ba fi mu toll nii alhamdulilah, tey boo demee dellu na dëkkam. Tey boo demee dëkkam, Yàlla subhanahu wa taala defal na ko ñu ko jàppale ba mu am benn centre boo xam ne wax dëgg Yàlla bu mucc ayib la.
Bu mucc ayib la.
Te loolu lépp Yàlla mi ngi ko jaare ci jàppalanteeg Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ak ñeneen ak ñeneen nag, ay moroomam yu bare bare yoo xam ne si ne moo leen taxawu ci seenum njàng, taxawu leen taxawu ba tey ñu xëy am bac.
Cheikh Abdou Am bac.
Am ci ñoo xam ne sax tey jii ñu ngi yëngu ci terrain bi di jàngale waat, nekk ci ay place yoo xam ne si ne place yu macha Allah la, di leen ñaanal.
Waaw, man kay nit wax na ma lu mel noonu. Ñu ngi koy nuyuwaale moom tamit, mu ni moom jamono yi nga xamante ak moom boobu ma ngi jàng, mais alxuraan su tajwid bi dafa desoon, mais moo ko yebal ni ko na dem boole ko ko jàngal tajwid. Ginnaaw gi la ko boole ak nit ñu dem gaat jàng jóg fa la amee bagam ak yooyu di yëngu. Di yëngu. Gis ni kon yow nit ki témoin lu mel noonu. Kon ala kulli xaal kon moom ma ngi ci kaw saaxa daamo bi, ñu Yàlla sàmm ko, aar ko ci baax a baax. Xam naa nag simili yi tardé wala mais yokkaat nañ ci lu bari bari, incha allah mën nañu dem fii ba le 20. Kon dese nañ 10 minutes incha allah, dese nañ yeneen 10 minutes yoo xam ne seex bi suur suur yi ñu leen di summi baadu ñan ñu leen di summi. Bismillah seex bi.
Waaw, alhamdulilah, xanaa di jaajëfal ndongo yi nga xam ne suñuy doom lañ, suñuy rakk lañ, suñuy jarbaan lañ. Ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax daal. Ndax itam daara ji ubbeeku na, am ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Te xam nga ne fii ñu toll nii léeg-léeg dañuy toll foo xam ne ñi ngi toll ci waajtaayu école di bëgg a tëj.
Di nuyu suñu taximaan bi ñu indi woon it, sëñ Fall, maa ngi fàtte tur bi, mais sunu ndijaay la. Parce que doomu maam Ibra Fall la bu Cité Lamine. Nekkoon chauffeur Mbaye Fall, ñoom ñu ngi koy nuyu. Dañ ma Zik FM laay déglu toujours, ba ni ma Zik social sax du noonu la seex bi. Waa kay muy da koy déglu toujours, baa ma yaa ciy nekk, mu ne ko de du man, waaye foofa la incha allah. Mu tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, tur laa teewlootul, waaye ñu ngi koy nuyu, nee na Zik lay déglu fu mu toll. Ñu ngi koy sant di ko gërëm itam. Seex bi su ko defee daal ñu sàkkuwaat nga defal ñu benn ñaax ci tulaabul ilmi yi, yaa xam sax ñi nekk ci centre ba la wala ñeneen ñi, ci comportement yi war a yor ak farlu gi nga xam ne lañ ko war a farluwaat tamit, loolu bëgg nañ ci ay ñaaxe su soobee borom bi incha allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy delluwaat ci
Di nuyu almudir nag Cheikh Mamor Mbacke, est-ce que koor gi jàpp ko, parce que waajoon na pour ñëw, xam naa damay ragal ni koor gee ko jàppaale daal. Ak al muallim Cheikh Ibrahima Fall, ñoom tamit ñu ngi koy nuyu, nuyuwaat imam Mor Cissé, aywa di nuyu Baye Dia, di nuyu Baye Fall, aywa borom L200 bi ñu ngi koy nuyu baax baax di ko sant encore, di nuyu ci Seyda yëpp yi nga xam ne ñoo ngi ca biir daara ja. Noonu laay dem it incha allah di dem Léona Thiaw ga ma bàyyee ko woon, di nuyu sama ndijaay ya Sidi Aboubacar Thiaw, aywa imam Mortala Thiaw, nga xam ni bu Yàlla dogal incha allah bis bu delsee moom la ñu war a indi fii, wala yenn ci bis yi dina fi mos a ñëw incha allah. Ak Yéri Thiaw di dem ba Kër Masila, nuyu sunu yaay Mbay Thiaw, ñu ngi doon nuyu Cheikh, ñu ngi doon dégg Cheikh Moussa mu di ko nuyu imam Ousseynou Bopp sunu baay boobu ak sunu baay Pape Bopp Moussa Bopp, sunu yaay Talla Thiaw Wadde duñ ko fàtte mukk, sama séeri ba Kumba Fay ca aywa Kër Ma Jama, duñu fàtte Pape Gueye ca Kër Ma Samba Gueye, ngéyeen yooyu noonu, ndax xam naa ngéyeen ne boo gisoon seen ngéyeen bi ma jàkkaarlool fi moom boobu ba léegi ma ngi nelaw ba ñi moom gisatuma ko moom, xaw ma nag lan moo xew, waaye ñu ngi nuyu ñëpp rek incha allah, di nuyuwaat directeur aywa imam Ousseynou Ndour, Ñu ngi koy nuyu moom baax di ko ziyaara ak kaala gu jekk gi. Dama xamul na kaala gi koor gi moo ko jàpp ba mu takk bopp bi pour noonu wala xamul lu xew daal, macha allah. Ay, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di nuyu ñëpp rek. Aywa cheikh bi, loo ñuy def ci ay dénkaane yu jëm ci tulaabul ilm yi? Nga résumé rek, heure baa ngi kii.
Kon day mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci invité bi nga xam ne Ah, bismillah.
Kii ak Bismillah. Bismillah. Waaw, xam naa. Aywa, mu ngi noonu, 88 628 37 37.
Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Xanaa di dolli mbokk yi nga xam ne ñoo toll ci jàng, ndaw ñi, hadis bi ñu koy bàyyi xel bu baax te di ko càmbar. Muy hadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku sóobu ci yoon di wut xam-xam.
Naam, bismillah.
Bismillah.
Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Ah, daa mel déggante bi neexul. Aywa, day fëggaat beneen yoon rek.
Ne yonent bi Salaatu wasalaam nee na ku sóobu ci yoon di sàkku xam-xam, Yàlla subhaanahu wa taala dana la jàpp ndalal yoon wu jëm àjjana.
88 628 37 37. incha allah.
Loolu yiwu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis dafa wax ne andi leen ma minbar bi. Nee na biñ ko andee, kenn ku ne xam na ne minbaram ba ñetti escalier la. Nee na mu ne jéggi jéego.
Naam, bismillah.
Bismillah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Seyda, na ngeen def? Nga wàññi rajo bi tuuti, wàññi rajo bi tuuti.
Ñu ngi ci jàmm bu baax, Alhamdulilah.
Waaw, wàññi rajo bi tuuti, waaw.
Man la madame Kassé.
Ah, madame Kassé, na nga def?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm. Maa ngi leen di nuyu.
Yow de koor gi jàpp la bokk Seyda, ñu ngi leen nuyoo bi.
Bu baax waaye kase kase.
Di leen baalu ak ci weeru koor gi.
Ñu ngi lay baal yow tamit.
Yàlla nangul.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka sëriñ bi?
Waa, di rafetlu émission bi nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kontaan nañu baax.
Allo?
Waaw, allo, waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ma ne ñu ngi rafetlu émission bi, macha Allah, am na solo.
Ah, barakala, barakala fiik.
Di xanaa di woo rek suñu mbokk yi.
Waaw waaw.
Di leen wax ni centre bi moom ibbi na buntam.
Dëgg la, incha allah.
Yar rek moo ñu tax a jug ci yoonu siraatal mustaqim.
Mustaqim, dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, incha Allah.
Dëgg la kese, dëgg la kese, dëgg la.
Ku ci indi daal sa doom daal doo ko réccu, incha Allah.
Incha allah, incha allah kese, incha
Ndax am nañ enseignant yoo xamante ni macha Allah xam nañ li ñuy def, mën nañ ko.
Dëgg la.
Am nañ oustaz tamit yoo xamante ni macha Allah xam nañ li ñuy def, mën nañ ko.
Dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yàlla fay la yiw, macha allah. Kon ma ngi noonu comme ni ko
Macha ñu ngi leen di woo waa Thiès ñëpp.
Incha allah, incha allah. Kon waa Thiès dégg ngeen ci bokk. Xam naa kon di wax ne ko madame Kassé di waxee waa Thiès. Aywa, ma ngi noonu, centre Cheikh Abdou Khadir Mbacké ngi nii làq woon ci yenn ti gët yi. Tey Zik FM ci njiitul imam Ousseynou Ndour souligné nañ leen ko ba mu fës ba leer nañ pour julli ñëpp mën cee jëriñoo, ndax loolu rek mooy jubluwaayu émission bi. Zeynul Abidin la woon. Xaw ma, damaa xamul nag imam Ousseynou ban Ousseynou la, Ousseynou ibnu Ali wala Ousseynou Zeynul Abidin la, ak ku ci mën di am daal moom kàngam moom borom xam-xam la woon. Aywa imam, yaa ngi woon fa am solo ci yonte Yàlla mi yëg ci minbar bi.
Ah, dafa jekki-jekki daal di wax amin, ne amin.
Amin, aha.
Mu jéggiwaat beneen jéego wax amin, jéggiwaat beneen jéego wax amin. Bi mu noppee, sahabatul kiram daal di koy laaj, wala mu ne leen: ndax xam ngeen sama ñetti amin yooyu lu ma ci jublu? Ñu ne ko déedéet, Yàllaa ko yonentu ma ko xam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amin yu njëkk ji Jibril.
Naam. Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant jalla waala.
Allo.
Allo, waaw, allo, maa ngi lay dégg de.
Waaw, sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant jalla waala bu baax, alhamdulilah.
Sant, waaw. Daara ji foofu sama doom dafa nekk.
Sa doom, dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, Ousmane Gueye.
Ah, Ousmane Gueye, waaw.
Waaw, ak sama jarbaat Baye Serigne.
Baye Serigne, Baye Serigne, waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, barki démb rek bu ma ñëwee maa ngi gis oustaz boobu.
Oustaz Sour.
Waaw, mu naan ma: Ousmane, yow bu sa papa ñëwee nga naan ko jëndal ma dàll, jëndal ma lii.
Waaw.
Yow da ngaa war a ut kaye won ko fi nga toll.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko dinaa ko yónnee.
Incha allah, incha allah.
Waaw, mais daara ji moom wax dëgg fa Yàlla moom daara ji baax la.
Kon daal rafetlu nga ab liggéeyam daal.
Waaw, rafetlu naa ko, rafetlu naa ko.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ndax moom Ousmane mooy sama taaw, waaye bi ma ko gisee foofu daal gis naa ne taxawaay baax na lool.
Dëgg la. Rafet.
Rafet na daal.
Waaw, am naa fa ñaari, am naa fa ñetti xale, am naa fa sama doom, am naa fa sama ñaari jarbaat.
Ñaar bi la, waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, Yàlla baax.
Waaw, daara ji moom Yàlla na si Yàlla dolli sutura rek.
Amin, amin, amin.
Waaw.
Amin, amin, amin.
Ok, ñu ngi sant bu baax a baax.
Amin, amin, amin. Kon nag ma ngi noonu, daara jaa ngi noonu, xam naa foo gisee nit rek nga yebal ko fa, ndax ku am sa waay moom soo gisee teraanga rek da ngaan ko teraanga jaa ngi noonu.
Waaw. Loolu la, loolu la, loolu la.
Te daara joo xam ne day ànd ak jàng ak yar moom.
Waaw.
Dafa am solo lool daal, te diine moom àddina sa laay wax. Njàng ak yar moo ko yor.
Loolu la.
Njàng ak yar, ku jàngul doo mën a réaliser dara. Waaye tamit nit ki noonu ku amul yarit, loo yor yàqu ko.
Loolu la de.
Loo yor yàqu ko, aha.
Moo tax waaye wax dëgg fa Yàlla moom daara ji baax na moom, xale yi moom gis naa si ñoom changement bu baax.
Dëgg la, dëgg la, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Neel oustaz bu demee nag dama nuyul sama doom ji Ousmane.
Incha Allah.
Waaw, nuyul ko ko.
Ousmane nga nuyul ma ko bu baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Jërëjëf, waaw.
Ok, barakallah.
Biñ ko laajee mu ne amin ju njëkk ji, Jibril alayhi salaatu wasalaam daf ma deey ne ma perte na ki nga xam ne fekk na weeru koor te góor góorluwut ba Yàlla jéggal ko ci ay bàkkaar. Waxal amin, ma ne amin. Nee na aminu ñaareel bi mu ne perte na ki nga xamee ne si ne dégg ñu ne ñu tudd sama tur man yonent bi alayhi salaatu wasalaam te julliwul ci man. Mu ne kooku perte na, mu ne waxal amin, ma ne amin. Mu ne aminu ñetteel bi mu ne mooy daf maa déy ne ma perte na ki nga xam ne fekke na ñaari way juram ñuy dund, wala kenn ci way juram muy dund te góor góorluwul def ci lu baax ba amee ci àjjana, mu ne kooku perte na. Waaw, kon
Maanaam ki dund ak ñaari way juram, góorgóorlu ba mën ci am àjjana ba ñaari way juram xëy génn àddina.
De xëy génn àddina, mu ne kooku perte na. Kon mbokki jullit yi,
Xam naa 2 minutes soriwul ci
ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala weeru màgg wi nga xam ne léppam aw yiw la, Yàlla nañu ko Yàlla boo ko defal te musal ñu ci ay gàllankoor yi koy jafe-jafe. Di ñaanal daara ja Yàlla subhaanahu wa taala barke leen, waaye di ko ñaanal daara yépp nag ak jàngalekat yépp, Yàlla defal leen sutura, defal leen xéewal. Waaye di ñaanal borom béréb biitim ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey, li commencé ci kaw ba ci suuf, Yàlla subhaanahu wa taala defal leen ndam ci seen liggéey bi, waaye defal leen ci barke.
Kon daan li commencé ci imam Ousseynou Ndour ba ci taalu bi ñuy wax Mouhamed Habib Seck, ñoom ñëpp, ndax kii moo nekk ci kaw, man maa fedd suuf.
Ak jullit yëpp, Yal ko Yàlla defal.
waaw kay, ma ngi noonu.
Xam naa foofu la ñuy taxaw, wasalaam.
Ok, barakallah fiik al imam Cheikh Sour, ñoo ngi lay delloo say nuyoo ak say ñaan yëpp nga ñaan di wax boo demee nga nuyu ñu delloo ñu waa markas ba yëpp, rawaat na Cheikh Abdoul Khadir muy liggéey mag bi nga xam ne moom la tànn Thiès daf ko fi, ndax bu ñu xoolee diggante Touba ba Thiès moom sori na lool, ay dëkk dëkk ngi fi, waaye Yàlla daf muy ñun waa Thiès ñu war ko muurloo, ya muy suñu wërsëg boobu ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko muurloo, waaye tamit Yàlla nañ ko jariñoo, ndax barab yu bare bare nga yoon ci yoon wi moo na faa yem. Touba benn faron baa nga fa. Kon bii bu ñëwaatee fii tamit loolu day nekk loo xam ne lu am solo la, muy sunu muur, Yàlla nañ Yàlla fi ñu muurloo ko itam. Di ko sant di ko gërëm, di gërëm képp ko xam ne yaa ngi ci école ba di liggéey ak taalibe jàngkat yaak ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Soo demee daal nga joxaat ñu ko nuyoo, di wax ne ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax it jamono ji xat na lool lool lool. Moom la ñu wax nga ne ah déet, damay jàngale ba 14 heures, nan lay wàcce 14 heures di ñëw, waaye ànd loolu lépp daf ci benn def ci itte bu mat sëkk. Kon ñu ngi sant di gërëm baax a baax a baax. Xam naa di kon fi la ñuy teggee sunu loxo tuuti rek, daal di ñëwaat incha Allah ci émission as-su'al wal jawaab léegi ci kanam seen imam Moussa Wade moo leen koy taxaw incha Allah taala. Imam Sour, kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ni barakallahu jazakumullahu xayran, wallahu taala a'lam wa ahkam.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.